Arab ñun li ci ëpp ci fiq lañ ñu ko jàngal, te fiq li ñu ci jàngal yëpp du noonu. Waaw, dañu ko àbb rek, waaye bu dëgg-dëgg bi nag ci kutubu. Ah, naa di dellu ci classique yi baax na. Waaw, yéen ñi ci toll di ci dellu baax na lool, di ko yóbbaale ci oto booy dugg, way naan ataay na nekk ci sa wet. Waaw, toll ngeen ci. Waaw, toll ngeen ci, ndax góor gi daf ma doon gëdd bi may jàng Laxdar yu ci moom laa ko daan abb alkaamil lil mubarrid. Waaw, kuy jàng Laxdar yu nag di abb kaamil, mu ni ma dafay jaxase sa xel, ma ni ko bu yeboo. Waaw, waaye fekk na rek noonu la, ndax Sëriñ Aliou nee na dafa ni Cheikh El Hadj Malick xanaa jàng nga lu ne, mu ni ko li ma jàng bariwul nag, waaye li ma ci dégg bare na. Waaw, te loolu rek am solo. Waaw, mu ne ko ndaxam li ma jàng bariwul, waaye li ma ci dégg nag bare na. Waaw, mu ne ko it li ma gën a dimbale mooy la mag ñi daan mujj la jëkke, loolu ma ci gën a dimbale. Waaye lu am solo la, li mag ñi mujj nga jëkke ko, lu am solo la ci njàng. Waaw, di wujjeeg mag ñi ci jàng lu am solo la, di wujjeeg ñoom ñu teelaa nelaw baax na de. Waaw waaw waaw, waaye ñaare xaleel daan na njege ñaayoo alkaamil lil mubarrid. Waaw, al mubarrid. Waaw, ñu bari mibrat la ñuy wax. Waaw, la ñuy wax al imaamu mibrat, ma ne al mubarrid. Waaw waaw, moom daal di am alkaamil lil mubarrid wala al bayaan wa tabyin lil jaaxim. Waaw, wala kitaabu nawadir li abi Ali alqaali al baghdadi. Waaw, yii ñett xaleel war na koy fanaanoo. Waaw, lu am solo la. Waaw waaw, bi ci des al bayaan wa tabyin. Waaw, lil imam jaaxim. Waaw waaw, wala kitaabu nawadir, kitaabu nawadir li abi Ali alqaali albaghdadi, ko fanaanoo baax na lool. Sëriñ ab doon koy nettali keroog, góor gi dama ko daan abb, ci kaw ni ma ko xamee ak ni mu newee. Waaw, ma di ko abb mashahid chet tet dafa daan miir sax wallaay. Waaw waaw, yëkkati na ko bés teg ko ci kaw lal bi, Sëriñ Njóoba jékki-jékki rek dawal loxoom bëgg ko jël, mu ni tëyit loxoom, mu ni ko lan la? Sëriñ Njóoba dafa tiit, mu ni ko lan la? Mu ni ko soo ko ubbee rek sa bët tuuru. Waaw waaw, wallahi, ni ko soo koy ubbi sa bët di tuur. Waaw waaw, ki ko Cheikh El Hadj Malick doon fit mu di ko bind, gànnaar la ko jële ji. Waaw, ku dul borom fatxu boo ko bindee alko. Waaw, gànnaar la ko jële indi ko, mu bind ko ba mu jeex, ni ko warlu ma sa digganteeg sa borom ni duma alko. Mu ne ko warlu na ko. Léeg-léeg ma ñëw nag ni ko awal ma ko ma xool ko. Ba tax na seen alal mooy dañ kumpa. Waaw, yéen seen alal mooy dañ kumpa. Waaw, di ngege naa yoo téere yu am solo, te it lu leen jëlante ngeen laajte ko. Waaw, ndax atam laa dégg Sëriñ Babacar Sy ci làmmiñu boppam Mu ni ma ñaari téere boo ko mënul dee xuloo sa maam, ndax dégg naa ci sa baay El Hadj Abdoul Aziz mu ni jaaxle na ndax gént na bés ñëw ci Cheikh El Hadj Malick fekk mu di la jàngal Shu'ara u sitt. Waaw, góor gi ci boppam moo ma ko wax ni ma nee ba ca des mu dellu si ci gént fekk Cheikh El Hadj Malick di la jàngal miim yi. Mu ne ma kon nag miim yeeg Shu'ara u sitt fexeel ba man leen. Waaw, waaw, lii ci làmmiñam laa ko dégg. Am na atit xale yi bër bër ba yàgg, jékki-jékki mën nuyu ko mu ne xale yi dañu bërjeegul. Mu ne ko déedéet, ndax fan yi dama bare soxla. Mu ne mel na ni am na ku ko sa maam wax nag, ni ko na xale yi bébbi te bu ëllëgee dana la laaj seen àlluwa. Waaw, waaw, ci làmmiñu boppam. Ndax it yooyu yóbbal la. Am na mag moo xam ne boo ko sexalul tàngal su la waxee rek jàpp ci. Waaw, jàpp ca ndax daf lay jàmbaarloo, dafay tax nga sawar. Te waxam yooyu maa ngi koy nettali léegi ci biir oto bi bi may ñëw. Waaw, benn bés di ca soow coow lu metti ni ma ñi fi ne njaboot lañu, waaye yow ndénkaane nga. Waaw, moo ma ko wax ci làmmiñam te duma ko nëbb mukk. Waaw, ci mujj feebaram Serigne Abdou ngi wax na ko ko ni ko wol ma Cheikh muy ñëw, mu ne ko bu leen def nag yëfi wolof. Waaw, dafa am lu may wax ak moom te farata la, bu leen amee jikkoy wolof laaj ko mi ngi topp. Waaw, waaw, waaw. Keroog mi ngi jaaxaan, mi ngi sangoo malaanu Mali mu Soudan jaaxaan. Waaw, ma nuyu ko ba noppi mu ne ma kilifa googu gise nga ak moom? Ma ni ko waaw. Mu ni lu ngeen wax? Ma wax ko ba àggal, mu ni ma dafa mel ni daal loo gise ci ni masla ci wàllu kër gi soo boo nga doxal ko. Waaw, ci làmmiñu boppam. Ma ne ko kon nag defal ma ci Fatiha, tàllal sama loxo mu defal ma ci Fatiha. Waaw, ba moo tax loolu moom alalu jàmbur la. Waaw, alalu jàmbur la, tabarkalla tabarkalla.